Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bonjour patriotes du Sénégal, Regard magazine bu mois de juillet bi mu ngi nii. Bi yoon ndax dama am chance su téye ko ci sama loxo, donc ma am aussi privilège sama grand Abdoulaye Fofana Seck jox ma ko loxo ak loxo. Alors bu ngeen xoolee ci biir magazine bi, ñu ngi ñëwaat surtout ci li nga xam ne moo di visite du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu demoon defi fi nga xamante ne moo di ci Paris. Bu mu demee foofu nag, xam ngeen ne sommet bi moo ko fa yóbbu woon. Sommet bi ñu wax ne dañ ci doon waxtaanee vaccination, mais surtout ci réew Afrique, nan la ñuy def ba Afrique mën di defaral boppam ay vaccin, ñu defar fii ay hub yoo xamante ne fii la vaccin yi di jóge. Pour tamit fii président defoon fa discours bu ama ama am solo, di wax ne en gros ne Sénégal moom dafa bëgg jël li nga xamante ne moo di suñu institut Pasteur bi ak centre bi ñu ubbi ci Diamniadio pour mën a ñun gérer suñu bopp, ndax financé nañu ba pare xaalis bu bëri ci wàllu woowu. Magazine Regard ñëwaat na bu baax ci face to face bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko ak monsieur Emmanuel Macron, añ bi ñu añ ñoom ñaar. Li nga xam ne dafay gën a ñëwaat muy redéfinition, reconstruction, renouveler, maanaam lépp dafa nar a beesaat, ñu teg ko ci ay base programme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lépp nag boo koy tënk rek muy ne moom daal dafa bëgg ñu moom suñu bopp, waaye waxul ndax dañuy def rupture totale ak li nga xamante ne moo di réewu France, ndax ñun dañoo am tamit quand même histoire ak réewu France. Ci wàllu woowu sax, ci biir magazine bi di nga gis ne moom ñëwaat na ci Sénégalais yi nga xamante ne ñoom nekk nañ daal ay personnalité wala ay nit yu ñuy xàmmee biir France et vice versa, ay Français yoo xamante ne am nañu histoire tamit biir Sénégal. Donc pour Sénégalais yi en France, Rama Yade, Sibeth Ndiaye, Omar Sy, Fatou Diome. Ci sens inverse bi, Vincent Bolloré, Gaston Berger, Jean-Claude Mimran. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu mu demee ba ci réewu France, demoon na visiter ji ancien président bi nga xam ne moo di Abdou Diouf. Ñëwaat na ci ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi, ku ci mel ni monsieur Abdoulaye Fofana Seck di directeur de publication Regard magazine bi ci boppam, ak monsieur Alioune Tine. Demoon nañ seeti ji directeur RTS bi di Pape Alé Niang. Ñëwaat na tamit ci président Diomaye di mu demoon participer ci 65e sommet ordinaire u CEDEAO bi, chef d'État bi ñu doon dajee, prise de parole bi nga xamante ne moom amoon na ci, mu nekk lu am solo. Ñëw na tamit ci président Diomaye, jàkkaarloo bi mu jàkkaarloo ak presse bi ci 100 jours yi nga xamante ne moom def na ko ci boppu réew mi, doon waxtaan ak ñoom bu baax pour def le point. Président Diomaye tamit, booy xool ci magazine bi, ñu ngi ñuy wax ne am na ay ambassadeurs yu bees yu ñu nommé, ambassadeur u réewu Colombie ak réewu Corée. Ñoom ñëw nañ pour jox ko seen ay lettres de créance. Monsieur le Premier ministre moom recevoir na ambassadeur u Belgique ak bu Koweït. Monsieur le Premier ministre toujours dem na seeti ji xalif général des Mourides, dem seeti xalif général des Tidianes. Ci biir magazine bi ñu ngi wax na ci fête bi nga xamante ne mooy fête nationale u réewu France, nekkoon le 14 juillet. Donc ñoom ñu ngi ko fêté le 13 juillet fële nga xamante ne moo di ci seen résidence bi. Madame le ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye, moom moo teewaloon état du Sénégal foofu noonu. Discours bi nga xamante ne ambassadeur u France bi di Christine Fages def na ko foofu, liñ ciy gën a ràññee mooy di ne France dina déglu bu baax Sénégal, dina taxaw ci wetam, te nee na ñoo far. Nee na tamit France waxul ne dafa bëgg am exclusivité ci partenariat yi, maanaam ñoom rek la ñuy liggéeyal, duñ liggéeyal keneen. Nee na France loolu du doxalin bi nga xam ne moom la bëgg a doxalee ak Sénégal. Ça tombe bien, ñun tamit du loolu lañ bëgg. Donc ci fête ba daal, madame Aïda Mbodj di délégué général u DER/FJ ak ñeneen ñi personnalité teewoon nañu foofu noonu. Boo ubbee tamit, ñu ngi ciy wax Jeux olympiques de Paris yi, délégation wu Sénégal bi nga xamante ne wax na ci teew et tout. Donc magazine baa ngi nii, 1500 daal lay jar. Bu fekkee ne trouvé ngeen ko ci jaaykatu journaux yi, tant mieux. Sinon mën ngeen woote 33 860 82 91, dinañ leen jox plus d'informations. Voilà, merci.